Alaaji Assane Gueye, yow ak Babacar Fall moom nga nekk, yéen ay naafeq ngeen, du ngeen waxkatu dëgg, yéen du ngeen ay journaliste, da ngeen a bañ Ousmane Sonko ba bu ngeen di wax dañ koy xam. Gis nga ña daan xeex ngóor jigéen Sénégal, ñu ngi koy xeex ba léegi, tey la waalo gën a aay. Wutal nañu ak yow mi doon xas doomu jàmbur yi ci corona, te ñu ngi jël alal ji sàcc ko tëdd ci, te yow waxoo ci.
Naby Vision.
Yow corona bi bi mu amee fii, loo ci yokkul xale yi dafa am. Yow Alaaji Assane Gueye, loo waxul xale yi ci waxu corona danga koo fàtte. Ana corona ba ay milliards la ñu sàcc ko tëdd ci. Dama man déggaguma nga ne xaalisu corona bi te doon naa ci xas xale yi, maa ngi jéggulu xale yi ma doon xas, ndeke dañ koo sàcc wala dañ la cee jox nga lekk yow, moo tax waxoo ci. Bi nga ña fi doon xeex ngóor jigéen ba tey ñu ngi koy xeex, te tey lañ ko gën a xeex, te li ñuy bëggoon Macky Sall bañal leen ko, président Diomaye dina leen ko defal. Lu criminaliser ngóor jigéen ngeen bëggoon, moom lañ doon xeex, yow mosoo cee xeex, moo tax dañ cee war a tëj sa gémmañ. Buñ tërew tam saaga yéen ñaar ñoom dinaa leen daggal ay saaga, ndax ay naafeq ngeen, saytaane yi. Ña doon xeex ngóor jigéen tey lañ ko gën a xeex, yéen ba ko ñooñ di xeex yéen mosu leen koo xeex. Xanaa boobu kon yéen da leen neexoon mu toog leen di naqari. Ba nit ñay dem ca mbeddee di xeex ngóor jigéen, est-ce que yéen xeexoon ngeen ci? Wala yéen bañu leen woon ngóor jigéen, kon tey ngeen koy doog a bañ? Seen jikko politiciens yi, yéen du ngeen di journaliste, ay naafeq ngeen yéen ñaar. Babacar Fall bañ na ko ba bu éviter ku bokk Pastef day asarnewu ci kawam, defe ne moo ëpp xam-xam te amut xam-xam, naafeq la, saytaane la, wàllikatu bañ la, politicien la. Yow Alaaji Assane Gueye, yow moom dama laa jëlale, yow moom dangaay mag mu ñàkk fayda nga, mag mu saytaane nga, mag moo xam ne du wax dëgg. Yow Alaaji Assane Gueye doo wax dëgg. Yow boo doon nit wala nga am vergogne sa yaram bi doo wax ci waxu Sénégal, dina mel ni kon dëkkatoo Sénégal. Corona bi fii lu ne wax nga ko xale yi, lu ne dañoo réew, dañoo ñàkk kilifa, patati patata. Xaalisu corona bi ñu ngi ko sàcc tëdd ci, lu tax waxoo ci? Lu tax waxoo ne xaalisu corona bi ma doon xase xale yi te xale yi nañ ma jéggal ndax ndeke dañ koo sàcc? Doo ci wax ndax naafiq nga, doo wax ko tu dëgg, doo ci wax ndax yow Alaaji Assane Gueye naafiq nga, yow it Macky Sall nga àndal. Da ngaa féetal ñi doon xeex ngóor jigéen dañoo ànd ak Ousmane Sonko, Macky Sall lañ doon xeex, yow it da ngaa bañ Ousmane Sonko, Macky Sall nga àndal. Yow Babacar Fall moom ay waa kër taw bu Macky Sall ngeen, fu ngeen nekk di wax Macky Sall leen fa teg. Da nga leen a féetale, yow it maa tey féetale la, te lool mooy dëgg.
Naby Vision.
Bu ngeen dikkee ñu ñii ngi rey doomu jàmm di sàcc alalu réew mi tëdd ci jaay suufu réew mi, du ngeen ci wax nga ne yëng nii mel ni guy. Mag mu toll ni yow nga xam ne bijjaaw nga ba bijjaaw ko wax suuf te doo wax dëgg, doo ragal Yàlla ngay wax dëgg. Boo nekkee ci plateau daal yow benn lii rek parti rek ngay sarse, te Macky Sall mi gën a yës nekkoon fi nga ànd ak moom te mosoo koo wax dëgg. Lu tax Macky Sall bi mu fi nekkee waxoo ci waxu ngóor jigéen? Lu tax bi ñuy xeex ngóor jigéen xeexoo ko? Wala yow da ngaa bëggoon ngóor jigéen tey nga doog koy bañ? Ñi fi nekkoon imaam yi doon bañ ngóor jigéen tey lañ ko gën a bañ, dañoo xam ne ñi fi ne luñ wax duñ ko weddi, ñoom dëgg leen fi teg, nekkuñu ci ay fen. Xam nañ ne ka nekk assemblée ka nekk palais dëgg leen fi teg, te ñoo gën a bañ ngóor jigéen ndax bañ koy xeex dañoo àndoon ci xeex bi. Yow nag yow ak Macky Sall ba ñuy xeex ngóor jigéen da ngeen cee àndoon, yow ba Alaaji Assane Gueye ak Babacar Fall mosoo xeex xeexu ngóor jigéen, da nga doon xeex pour Macky Sall toog fi gën fee yàgg. Kon tey boo nee imaam yi dañoo àndoon dañ doon xeex Macky Sall, yow it da nga doon xeex Ousmane Sonko. Boo sañoon Ousmane Sonko tey du falu, waxuma président Diomaye, ndax noo mën a xeexe yow ak Babacar Fall rek xeexe ngeen leen ni, waaye Yàlla moo leen fi teg, te Yàlla mi leen fi teg mënaloo leen dara. Alaaji Assane Gueye ñëpp xam na ne yow Macky Sall moo la teg foofu, moom nga fi nekkal. Bi ñuy rey xale yi da nga ne dañoo réew, bi ñuy tëj xale yi timis ndax corona da nga ne dañoo réew, te njëkke boobu ñu ngi tëj nit ñi ba pare sàcc alalu corona bi di ci soirée guddeeg lu ne ñu jënd ko ci xaalisu réew mi. Lu tax ba nga yëgee ne ñii dañoo sàcc alal bi génnoo ne xale yi baal leen ma ak ndax lu ne wax naa leen ko?
Waaye loolu ñoru la, naafeq nga, saytaane nga. Nga ne yëng nii mel ni guy. Mag mu ñàkk fayda moo rek mooy naafeq, te yow dangaa naafeq, yow ak Babacar Fall. Ñun xam lañ leen. Jamonoy Macky ñu ngi leen doon déglu, jamono Diomaye ñu ngi leen di déglu. Ay naafeq ngeen, ay politiciens la, ay journaliste yoo xam ne la yéen da ngeen a am parti mooy APR. APR nag jeex na. Gis nga loi ngóor jigéen boobu buñ koy dugal assemblée, ña ko fa nekk ñoo koy dugal, ndax ñooñ du jubadiw ñu comme yéen, du ñuy saytaane te ay jullit àqal na ni ngeen niñ bàyyee ngóor jigéen doon ko xeex, noonu lañ koy wotee assemblée, ndax ñoo leen gën a bañ ngóor jigéen. Ndax jamono Macky Sall ñoom ba ñuy xeex ngóor jigéen, yéen da ngeen a àndoon ak Macky naa usta ñii dañ koy politique. Léegi Macky Sall jógee na fi, nga bu koo jiñ imaam yi naa dañ koy politique. Yow it da nga koy politique, ndax jamono Macky xeexoo ko woon, kon àndoon nga ci boobu. Saytaane nga ak sa ñuulaay bu rëy boobu. Salaam salaam.
Naby Vision.
Ma ñëw wax ci Serif Dia mi invité woon démb Guy Marius Sagna. Yéen di leen xoolee Serif Dia ci subateel buy def émission. Bu bokkee, bu invité ku bokk APR kuy sarse nguur gi, doo dégg Serif Dia wax benn baat, wala buy wax benn lay wax noppi may ko, moom ak Malick Thiandoum. Waaye buñ invité ku bokk Pastef, Yàlla xam na ne buñ mën a ñàkk a invité ku bokk Pastef dinañ ko def ñaar ñooñu. Duñ la may nga wax benn minute bu normal te dagguñu la, yàq say wax dugal la ci beneen wax. Ñoom ñaar dañ ne ay journaliste lañ ba pare, ñoom ay politiciens lañ. Muy Serif Dia, Malick Thiandoum ak Serif Cheikh Tidiane Diop. Def na ko fi ministre bi, xaw ma nu mu tuddati, invité ko ba pare di ko dammate. Ay ñoo xame ne lañ ay journaliste la wala ba tey APR lañ bokk. Ku bokk Pastef buñ la invité duñ la may nga wax. Man su ma doon waa Pastef la, man ñooñu buñ ma woowee seen plateau, ñaar ñett ñooñu du ma fa dem, ndax duñ la, dañ lay laaj ba pare duñ la bàyyi nga wax. Da ngay commencé benn mot balaa ñaar ñu dagg la dugal la feneen, ndax ñoom du ñu def métier journaliste niñ leen ko sante. Poser question noppi kooku tontu. Ñoom dañuy poser question, boo commencé tontu ñu dagg la yóbbu ta beneen question, parce que ñoom bëgguñu dara leer. Ay naafiq lañ. Malick Thiandoum ak Serif Dia ay naafiq lañ. Ma ñëw ci Kader Dia ak Bamba. Démb nee nañ Ousmane Sonko warul woon dem seeti Azoura, ndax bu ko defee si war a àtte da leen di influencer ba mën nañoo def leneen. Li ngeen yéen naafiq gi ci seen bopp ak jubadi gi ci seen bopp ak jikko ju bon, xalaat yu bon yi ci seen bopp moo nekkul ci bopp Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu demoon bay dem pour si bu ñuy àtte Azoura Fall di def loo xam ne du yoon, kon Ousmane Sonko day woote ne leen bu leen jàpp Azoura Fall, ndax ay nit jiitul na ko fi, ñii wax nañ rey Ousmane Sonko, nañ nii Ousmane Sonko di ko saaga di ko tax ndeyam ak baayam, te mësuñu leen jàpp ba di leen àtte. Moom bu bàyyee tey ñu jàpp Azoura Fall day wone ne moom du Macky te Macky du moom, da leen gën a gore.
Naby Vision.
Bamba mel ni perroquet, bëtam yu génn mu fucc fucci rël, xam ne moom politicien bu dox la. Kader Dia mel ni mbër. Liñ leen di wax kër dof, yéen da ngeen a dof, réew baadoolo moom ngeen boole. Xamu leen, da ngeen di xam-xam lu waaye yéen xamu leen. Ousmane Sonko mi ngeen def politicien. Ousmane Sonko du nitu dëgg la, du politicien. Moom defu dara ngir politique. Gis nga njaboot gii ay doomam la leen jàppe. Ma ñëw Malick Thiandoum nee na waa Ousmane Sonko moo noonu man nit mësut saaga nit ma seeti ko, dëgg la. Ousmane Sonko bi muy nekk opposant, ku bokk ci moom boo saagaa ñu jàpp la. Est-ce que mas naa dem seeti leen? Te ku ko boobu mu nekk opposant, ku ko saaga te bokk ci Macky Sall ñu def la fay la. Masali lu tax ñu faloon ko saaga. Ana Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi saaga, Kaliphone Sall saaga ba am ci passeport. Penda Ba saaga na fi olof yi, jàpp ñu ko, dañ ko jox passeport diplomatique génne ko Sénégal. Da leen doon won ne ñi ngeen naa dañuy saaga di saaga waa Pastef yi, Doomu Ousmane Sonko ñi ànd ak Ousmane Sonko ñooy saaga, da leen doon won ne ñoom bu ñuy saaga ñu jàpp leen, mosuma leen seeti, te am na ñeneen ñu leen dàq saaga te kenn jàpp leen, te ku ci saaga ñu woo la décoré la. Ousmane Sonko nag bu ñu jàppee Azoura Fall ak kee xaw ma nu mu tuddati, fàtte naa ko, mu dem seeti leen, def na di ko war. Ousmane Sonko ñii ay njabootam lañ, te ku leen laal laal nga Ousmane Sonko. Mënoon naa def ni politiciens yeneen yi, buñ soxlaa rek ne la ñëwal, ngay saaga di tàccu ñu lay fay, suñ faloo fàtte la. Moom ji jàppewu leen ay politiciens, da leen jàppe ay njabootam. Même buñ defee lu dul yoon du tax mu sànni leen, ndax ay doomam lañu. Yow Malick Thiandoum, sa doom bu rayoon nit sax di nga ko seeti ca kaso ba, di nga ko jëlal avocat bu ko défendre sa doom. Yow Ousmane Sonko loolu la jàppe ñoom Azoura, bu doon dañoo rey nit sax dina leen seeti, dina leen jëlal avocat, te defuñu lool nag, dañoo saaga, farlew leen ci saaga yi nag, waaye buñ leen jàppee dina leen seeti ndax ay njabootam lañu, du leen bàyyi, du leen sànni. Ousmane Sonko du politicien yi nga xam ne dañ naa la saagaal di la fay ak di la éviter seen kër, te buñ la jàppee duñ la lijjanti. Ousmane Sonko ñii ay doomam lañu, ñii ay njabootam lañu. Kon nag kuñ ci laal nga tooñ nga ñàkk a tooñ, doomam nga, du la sànni. Dina bàyyi yoon mu def liggéeyam, waaye dina seeti njabootam. Moom ay doom la leen jàppe, jàppewu leen pour dama soxla rek nañ ñëw ànd ak man, su ma paree pare naa ci. Ousmane Sonko melul noonu. Yéen ni ngeen mel ngeen di waxee, moom nag melul comme yéen. Ousmane Sonko melul comme yéen, te nit yàgg na fee saaga nag te bokk ci Macky Sall.
Naby Vision.
Te kenn jàpp ko, te boobu Macky Sall la fi nekk, moo tax benn procureur mësul woo ku bokk APR ndax ñemewoo ko. Waaye tey bi fi Ousmane Sonko nekkee saaga nañ ku bokk ci moom, saaga na Macky Sall ma nga xam ne dafa daw moom Mame Mbaye Niang rey ay doomu jàmbur ba pare daw ñëw ñu saaga leen, ñu bàyyi yoon mu def liggéeyam. Kon nag Sénégal mu ngi doog a am yoon, waaye yéen ay naafeq ngeen, xamu leen dëgg, xamu leen yoon, da ngeen di parparloo. Loolu nag jeex na Sénégal.